Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Bu ñu wuree moom dina comprendre. Mor, da ngay nax sa bopp. Santuma la bëre, santuma la xeex. Bu arbitre sifflé, dëggalal sa bopp kese laa la sant. Xamee wala daw di yooru la la xamee. Musoo dëggal sa bopp, suul say tànk. Te man nag xaaruma si yow bëre, xaaruma si yow xeex. Li fay am man maa koy def.
E jangi ñalla mafrikele gori Absa Njaay gima sur ngor ne e atak waye jangi.
Maa lay nuyu gaan.
Waaye maa ngi lay jaare, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Alburax yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu sama waa koñ bi ngeen ma fekkal, di nuyu waa àdduna yëpp, fépp fu Sénégalais nekk rek ci réew mi ak si bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm.
Fi ñu toog mooy fan?
Fii mooy Parcelles Assainies unité 20. Waaw, terrain bi mooy terrain violence.
Fii la màggee, fii la yaroo.
Xale bu mel nan la woon?
Waaw, booy bu xawoon tërkis la nag moom. Nii moom naturel da kaa mel moom. Bu mu nekkee tout tànk ba léegi nii la mel, macha Allah. Waaw.
Parcelles, man maa ngi juddoo Thiaroye, plus particulièrement Thiaroye Kaw.
Thiaroye Kaw.
Waaw, côté Guédiawaye, marché bees.
Ok.
Donc fa la sama yaay dëkk. Sama maam, sama kër maam laa juddoo, ñëw Parcelles.
Ok. Ba am teel.
Mais Parcelles laa xamee lépp nag. Bu dee juddu moom fa laa juddoo, mais Parcelles laa fowee. Parcelles laa raamee.
Mooy li ma dal rek, man Pikine laa juddoo, mais Grand Dakar laa xam.
Waaw, parce que ku ñëw Parcelles un an, 2 ans, boobu xamagoo luy àdduna.
Xamoo dara.
Xamoo dara. Parcelles lay sëlëb. Sama rakk yëpp Parcelles lañ juddoo. Man rek maa juddoo foofu si kër famille bi.
Yaay taaw?
Maay taawu sama yaay. Donc bi waaw, sama taawu yaay. Donc sama yaay bi ma juddoo ci lay doog a ñëw Parcelles. Looloo tax ñun Parcelles lañ xam, Parcelles lañ foowee, Parcelles lañ màggee. Mais teewul tamit sama maama ngi Caaroy, fa laa juddoo Caaroy, foofu la Bébé Saloum dëkk.
Ok.
Waaw, Marle côté boobu la dëkk, ndax diggante Guédiawaye marché bees ak Caaroy ñu ngi si digg bi.
Aseg naa bi noonu.
Aseg naa. Te man Caaroy gi ma juddoo, Alaaji Moustapha Gueye meen dem si Yàlla te mu gaañ, ñoo bokk benn koñ, moom lañ ma tuddee. Alaaji Moustapha Gueye te mu nekkoon président des imams et oulémas du Sénégal. Waaw, sama enfance comme enfance yi bari rek, nekk xale, jàng école, après bàyyi. Jàng naa ba quatrième lycée, ma waree def troisième laa bàyyi. Waaw, parce que passé naa année ma waree def troisième. Li ma bàyyi loo sax bokk na ci li nga xamante ni école bu tijjee ñu war ma inscrire, damay xaar ñu inscrire sama rakk yi ba pare. Dëkk bu metti, jafe-jafe. Après si laa ne sama papa, man lii mënatuma ko, man damay bàyyi booy continuer.
Xolam yaatu na, rafet na, tabe na, jullit la. Waaw, te loolu rek la ñuy seet si nit.
Ndax dem naa ba benn jamono sama yaay nekkatu fi, mi ngi Niger di def commerce, ay Niger, ay Burkina. Su demee, man ak paa beeg xale yi ñoo fi nekk. Heure añ bu jotee sax, man maay dem jënd ñetti palaatu añ, xaar sama rakk yi bu ñu wàccee ma tegal leen ñu lekk ba pare gontiwaat. Am naa rakk yu jigéen, boobu màggagul, mi nekk xale, moo topp ci man, Yanca. Yow xam nga ko, gars yi xam nañu ko, ndeysaan.
Borom France.
Ndeysaan, suñu wàccaan école dama daan ñëw, sama xarit yi, ndeysaan, ñu si bëri xamoon nañ loolu. Am na benn jour sama papa des fois sama yaay bu toogee da koy dëpp pour suba ñun bu ñu jógee école ñu tàngal lekk ko. Boobu nag maafe lañ toogoon. Léegi nag génnee naa ñàngatang bi. Ci digg ëtt bi laay taxaw, Yanca indil maafe bi. Moo tax Yanca dafa taxoon ak man ba nga xamante ni lu may def dama koy wax. Xam nga ay mag rak yu tofoo, ay tofo dañuy kii quoi. Waaw, dañuy jegante de trop, dañuy xeex, xuloo, duñu ànd, duñu bàyyante. Loolu moo daloon sama diggante rek moom. Après xam nga Yàlla bu def mu demee noonu. Mais daal métti métti àdduna moo tax ma bàyyi jàng.
Métti métti àdduna moo tax nga bàyyi jàng, nga nekk taaw, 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 taaw.
Waaw, taaw, taaw, taaw yombul gaynde.
Nekk taaw yombul.
Déedéet. Te taaw sax xam nga nee nañ la taaw su baaxee ñëpp baax, su bonee ñëpp bon, parce que taaw exemple la.
Responsabilité moo nekk sa
Moo nekk sa kaw. Te ñun dañ ko teel a xam nag, dañ ko teel a xam.
Teel a xam ci nan dañ la ko wax wala da nga ko dund?
Dama ko dund. Sama papa dafa ma yàgg a taxawee noonu, ma nekk xale. Des fois day métti, sama papa day defar benn kaaf si kër gi, defar cinq ginaar 10 dugal foofu. Des fois kër gi su méttee métti, mu ne ma jëla benn ginaar nga dem marché nga jaay ko ñu joxe si dépense. Ngay gis loolu.
Boobu mère ngi dem, mi ngi ci voyage.
Waaw, mère ngi dem ko ñëw. Xam nga su ma man bëre naa ba am sept combats ci arène bi, gisuma sama yaay.
Sama yaay bi may bëre sama huitième combat la ñëw assisté ko, fekkee ko. Mu nekk jàmm, man jàmbaar laa mus di doxee. Donc sama papa su ma waxee demal nga àndal ak sama benn rakk bi sëñ Maamun, damay ànd ak moom ba marché. Moo topp yanca, jigéen a topp si moom, kookoy toppaat ci kooku. Sëñ Maamun moo nekk xale, su ma jaayee benn ginaar jox ko 2500 yi, mu daw ñëw indi ko, yanca dem si marché. Yaa ngi dégg? Mu nekk affaire yooyu ngay gis paa bi di la forcer si yoo xam te ni danaa la tey dara nekk fi, jëlal benn wala ñaari ginaar ngeen dem jaay ko marché. Su dee am na weccit mu ne jëlal benn ginaar nga ray ko, mu joxe yanca xaalis mu dem to nduggi. Yaa ngi dégg? Mu nekk ay business yu nga xamante ni mu metti, Modou Mbaye. Beneen affaire tamit am ci.
Waaw.
Bi ma juddoo ba tey sa papa dafay loué.
Waaw, doo xam ko ne boobu.
Waaye xam nga de.
Ma seetaan yow, lan la, da nga ma mere?
Non mais parce que dama la yàgg a seetaan 2STV, moo tax ma lay seetaan naan fii.
Léegi nga ne sa papa.
Sama papa bi ma juddoo ba tey day loué. Man bëri naa ay mbapat yu bëri, sama xarit yaa ni duñ ma baa ma fen. Boobu day metti, damay ngemboo tey kër ki soo ma dem ngemboo fële.
Parce que kër goo leen luwee moom ñeme woo ko, ñeme woo faa def yenn
Waaw, non mais des fois sax day fekk ngeen dëkk fii tey, suba ngeen dem dëkk fee.
Fële, waaw.
Te fi nga foowee ak xale yi, yow foofu mënoo fa jóg. Fi ma foowee ak sama gars yi mënu ma leen bàyyi. Boo xoolee fu ne tourné naa fa, Parcelle Unité yi bëri dëkk naa fa, Cambérène, Tali Ndiaga Mbaye, fu nekk. Mais yooyu dafa nekk loo xam te ni booy toog da ko xalaat ne lii dama si war a génnee paa bi, te sa paa boo xoolee asam mi ngi dem. Des fois nit meral la, Tapha gisatuma ko, Tapha nangam, mais xamul ne man damay jël avance ne paa bi na si dagg deux tiers wala mu dagg si lu ëpp loolu pour dugal 2 weer ñett. Le temps loolu di jeex, combat balaa muy def 3 mois da ngay soufflé waat pour mën a utiwaat loo si def. Des fois nit ñëw, sa rakk yi bu ñu feebaree yow la, sa papa su jafe-jafe ñëwee yow la, sa yaay. Donc des fois gars yi bu ñu xamoon lan moo tax yow duñ la gis, duñ la mere.
Dëgg la.
Mais des fois xam nga tamit siiw dafa metti.
Daa metti.
Dafa metti, du ñu xam. Mu nekk affaire yi nga xamante ni sama yaay dafa naan fekk si mbedd ma tëdd di nelaw, parce que boobu damay sonn ba du ma mën a fu nekk laa la woon fanaan Modou Mbaye. Mu nekk ay jaar-jaar, ay metti metti, mu forgé la. Ma ne man tey dama bàyyi jàng foo xamante ni peut-être commencé naa dëgër te métier raw na ma, te làmb fooyee naa ko, bërëntu ay mbapat fu nekk, drapeau bu nekk jël naa ko. Ma ne dama war a concentré wu si làmb pour am li ma war a am. Yaa ngi dégg? Mu nekk loo xamante ni bokk na si li tax man ma xam ni man mii taaw laa. Waaw, je n'ai plus droit à l'erreur, te damaa war a ñi sama ginnaaw su ma sëngeemee rek ñoom dañuy sëngeem. Yow xam nga li may wax, taaw yombul.
Déedéet, man taaw laa.
Taaw yombul, su dara amee sax dañ lay woo ne la bàyyil xel ni yow lañ yaakaar.
Yow lañ yaakaar. Mais Tapha nekk si loolu, affaire bi di metti, di metti, di metti ba mu yàgg Tapha dugg si ci làmb. Bi nga dugg si ci làmb, objectif bi c'était pour gérer problème bi, faj situation. Ok, bi nga dugg see ci làmb, est-ce que situation bi gënul xaw a metti?
Bon, non, tane na, parce que des fois làmb li si métti mooy boo bëree mun nga toog lu yàgg doo bëriwaat. Loolu da daan métti, paa bi day jékki-jékki ne la dama lijjantil ma dara. Loolu lu doon ko sooxeel say làmb sax da si bokk, da ngay bujj bàyyi entraînement bi dem tàqale ji loo yóbbul paa bi ba mu faj loolu nga doog entraîné ji waat. Doon naa def métier foofu, plâtrier laa woon, faux plafond yi sama benn grand miñaan moom ko doon jàngal.
Mën nga ko?
Man maa doon tapé, miñaan di monter. Demoon naa ba monter laa waroon commencé di def di raccorder, ci laa gis ni entraînement yi chaque jour ay 19 heures 20 heures laay wàcc, du ma entraîné ji. Te miñaan moom moo dàqoon bëre parcelle fii. Ma ne ko miñaan moom ñàkk jot moo tam ba yàq sax làmbam. Ma ne ko man lii mënatuma ko continuer, parce que man làmb laa bëgg, làmb laa yaakaar. Dama bëgg a arrêté dem continuer samay entraînement. Mu bàyyi ma si ma dem. Commencement bi sa papa xawoon na ko métti parce que jàppoon na ni làmb ku ci nekk rek bandi ngay doon, làmb boo ci nekkee, parce que ñoom ay saalum saalum lañ, ñoom xamuñu yu bëri te dañuy dégg ay nit li ñuy wax si mbër yi. Donc mu yaakaar ni ku dugg si làmb bandi ngay doon.
Doom day alma pétrole bi waaye maa lay dégg rek Tapha, yow rek laay dégg.
Tam papa dem na benn bis mu ne ma da ngay bàyyi làmb. Demoon naa Modou Mbaye su ma feebaree bëggatuloon ma continuer làmb.
Tere violence.
Bëggatuloon ma continuer làmb. Feebar naa fi bis ba sonn, bàyyi tëdd di kat kat yi. Paa bi ne ma su est-ce que su ma la yóbboo hôpital nga bàyyi làmb? Parce que Modou Mbaye naa la wax tey lu garaaw, man sama papa imam la, sama papa mooy jiite fan ok, sama papa imam la, ki jur sama yaay imam la, ki ñu ma tuddee imam la. Samay rakk ñu si bëri dem nañ daara ba mokkal alxuraan. Ñun ñoo man maa ci rëcc ak yanca ak sëñ Mamoun, parce que après Jamono neexul, ñu ndaw ñi, ñu tuutee tuuti ñi, ñoom ñoo commencé dem jàngi daara, ñëpp a mokkal. Paa bi da doon wax, mais xam nga am na loo xamante ni paa bi moom bu doon dafa am kër boppam, ceene mën a canaliser, day mën a gérer, cadrer, yóbbu la yoon bi mu bëgg, mais contrôlé wuñu.
Fekk la nga taxaw rek mu daw fël la, loolu da ko bëgg, da ko mës a bëgg. Même bu muy nekk tout tànk, yaayam da doon wax: "Tafa, bàyyi lii nga def lee", mais si loolu la doon jàpp. Ñun si loolu lañ ko xamee ñun.
Man dama naan daw jàng, surtout bi ma demee CM 19, bi ma amee entrée en sixième, dem sixième lycée, géej laay ne di bëre ba timis, su ma ñëwee teg sama saagi nelaw, jàngatuma normal. Te am naa xel, gis nga, redoublé wu ma sixième, redoublé wu ma cinquième.
Juste entendre parler rek dañuy xam ne tu es intelligent.
Billaay, am na tey njaboot yu bëri seen jàng yàqu, jafe-jafe àdduna doon ko yàq. Ay booy intelligent ñi ngi si town bi di dox, tey nga gis leen si yeneen situation, te bu seen situation kër normaloon doo leen fekk si loolu.
Léegi nga dugg si ci làmb. Alors nga dugg si ci làmb, ñu gis benn jeune bu dëkk Parcelle. Parcelle nag depuis 2005 dafa am identité ci làmb. Bu ñu waxee Parcelle la, xel yu bëri dañ naan Modou Lo, que moom moo fi indi làmb, moo tax làmb mel fi nii mu fi mel. Mais ñu gis benn xale aussi boo xamante ne mi ngi génn, mi ngi jéem, mi ngi fexe ñu xam ko, mi ngi bëri di daan, mais mi ngi ci boole humour. Boo daanee ñu ci ëpp maa fi nekkoon, da ngay daw song ma, boo ñëwee nga ne ma nga wax, mais li ngay wax dafay marqué Sénégalais yi.
Sama xol laa ko doon tibbee, parce que su ma daanee dama naan la moo Modou Mbaye sama rakk dafa dem France.
Dafa de waaw.
Yance ñoo defandoo CI ba CM2, masuñu redoubler, ñooy bokk benn classe, daanaka ñu daan bokk benn lal bu demaan tëdd bañ màgg. Yance def na CI ba am bagam, masul redoubler. Bi fii la amee bac lycée Limamoulaye. Après ñu wutal ko prescription yooyu noonu, mu dem France di jàng. Donc tey comme man rek maa sës te maa ngi jaayante, maa ngi si làmba ji, ay avance su cent, ay 100 000 lañ doon fay, 200 000, 300 000. Donc su ma bëree daan, sama xel automatiquement si moom lay dem, pour moom damaa bëgg mu jàpp fii, ma jàpp fee. Su ma daanee ne ko: "Yanca, Barke alxuraani karim, il faut progresser.
Il faut progresser.
Il faut regarder mon père et ma mère. Billahi walaay, je l'avais dit la dernière fois, je suis revenu. Yanca, il faut progresser. No common sense. Ciao." Billahi, su ma ko waxee loolu, moom dem na ma France fi mu nekkoon sax, ñëpp dañ naan ko: "Yanca, wul Tapha Mbeur nee na nga progresser." Parce que xam nga benn loxo dafa metti, te xam naa ne moom jigéen la, mais jàmbaar la, te gis na lépp si kanamam la. Donc foofu laa ko mën a ñaaxee selon humour bi, mais da ngay gis ni message mi ngi jàll. Nit dafay dajeeg man sax, waaw, boobu boo ma gisee da ngay xam ni changement am na. Mais nit damay gis sax ne ma: "Mbër, Yanca, est-ce que mi ngi progressé?" Ma ne ko doful, dégg na bu baax. Yanca tëdd nañ ci basang, tëdd nañ ci mergado, tëdd nañ ci dër kase, lal nañ sër tëdd fa, lépp si kanamam muy gis. Kon tey bu demee sañ te sëngeem, du ma ko wax loolu lépp si écran bi, mais dinaa ne ko: "Il faut progresser, il faut regarder mon père et ma mère. Je te l'avais dit la dernière fois, je suis revenu." Saa bu ma bëree daan ne ko: "Je suis revenu." Donc mu xam ni tey lii nii moo ñu war, ñun dara waruñu.
Nga tegle ñaata victoire?
Ma bëree tegle sept combats, sept victoire.
Ñaata KO?
Boobu maa ngi woon ci bi may am sept combats, sept victoire, maa ngi woon ci quatre KO.
Ci 4 KO.
Donc dem naa ba 12 combats, maa ngi ci six KO.
12 combats, 6 KO. Ok, 7 combats, 7 victoires. Tapha, loolu naa na koy am de.
Wallahi, ma départ ak samay morom, mu metti, am ñoom ñoo la ëpp doole fuuf, ñii bëre benn combat daanu, ñii bëre di benn ñaar daanu, ñii bëre benn ñaar ñett daanu.
Waaw, te mënoo leen.
Yow ma bilaay, mais ngay rampe, mais ñoom xam nañ ne Tapha Mbeur mi champion la, parce que ñun dañu teel a foyel am ji.
An nañ bëre Wakaam, billaahi, ba mu nekk booy bu mu nekk ci kili jox ko ngan di punkal mbëru dëkk. Dañ ne bërëb Tapha Mbeur yëkkati loxo bi rek yenn ba si kaw dóor si suuf. Jour noonu si kër chef de quartier bi lañ mujjee, ndax waa Wakaam nañu duñ génn koñ bi. Chef de quartier moo wuti oto teg ñu si buntu këram, dugal ñu si oto bi, ñu ñibbis. Ay affaire yu bëri yoo xam ne bi nga nettali fi la ñuy fanaan, ñu dund ak moom, waaw.
Donc man damaa war a bëre sama premier combat, ma bëre daan par KO, deuxième ma teglewaat daan par KO, troisième ma daan par bëri. Gars yi ne ah kon, parce que noonu laa ko dama ko gëm. Yàlla def nag ñuy bëre di bëre di bëre di bëre ba lamb, gis nga, boo amee tur dafa am ay réalité boppam. Bi ma commencé bëre grand combat, may dund lu ma xamul, ñu naan mais xàmmeetuñ Tapha Mbeur.
Nga daanu.
Ma bëre daanu.
Ci sa grand combat nga daanu, sa premier?
Sama premier grand combat contre Mamballa.
Ci nga daanu.
Si laa daanu.
Muy sa premier défaite.
Muy sama premier défaite si lamb.
Ñaata combat?
Huitième combat.
Huitième combat.
Taxaw jooy jooy yu métti, barke Serigne Touba. Après gars yi jël ko indiwaat ko.
Xam nga mu nekk sama premier défaite, ma ne waa man nu mu demee nii, te lamb jooju Gars yi dañuy wax ay non Non, métti.
Naka defet?
Maanaam yow guddi googu noonu sax day mel ni yow 15 guddi si yow, parce que comme yaa ngi tegle di daan, donte bëre ba bàyyi daanu woo amul.
Am na sa benn copain, déglu ko, mooy kii, mooy borom jàlla, yaa ngi may déglu.
Ma Njaay.
Ma Njaay, dégg nga li mu wax ci mbapat bi mu demoon, mu fekk la ngay jooy, mu ne bis boobu la la jàpp, bis boobu la xam ne yow da ngay nekk champion.
Di fàttaliku benn mbapat boo xam ne da koo mus a bëree inte 16, inte 19, mu bëree mbapat ba pare daanu. Bi mu daanoo si mbapat bi, ma ñëw fekk ko gàlle muy jooy jooy métti. Ma ne ko: "Mbër, lan la?" Waxul. Ma ne ko: "Bis ni ko tey dama doon dem si yow, demi mesure laa daan demee si yow, mais bis ni ko tey dinaa bàyyi sama lépp, fas yéene jàppante ak yow, ànd ak yow."
Déedéet, billaay, parce que boobu noonu tamit maa ngi bëri si mbapat yi di daan daan. Suñ mbapat bu ñu dégg ne Tapha Mbeur da si bëri rek, gaa yi fay ñëw. Xam nga li mu la làmb jooju ma ñëw comme jamono ñun dañ naan maam bëri comme li ñuy wax kii day du concentré wu, day fooyee làmb. Boo demee di daan daan, da ngay ne man dama daan maye tànk si biir bëre def yooyu noonu. Première fois ma daanu si, ma njaay ñëw fekk ma fa, maa ngi toog, parce que boobu si mbapat yi sax boobu laa si njëkk a daanu. Ma toog am lu ma métti parce que man damaa bañ defet. Mu ñëw yëkkati ma ne ma nañ dem, lii du dara, ci jàng bëre ngeen toll. Xam lu ma la wax, ñu ñëw ñu ànd may ma ñëw ba simee ko sang, ñu dem may ga ba mu peema ma coob ba pare. Ci lendemain bi mu ne ma kaa ñu dem salle bi afro, moom moo ko yóbbu afro, inscrire ma foofu. May ñëw si géej di contact foofu, su ma fa jugee di dem si salle bi, ma koy def di ko def di gis sama doole muy yokk. Su ma demee contact, ñi nga xam ne su ma daan bëree ak ñoom day metti sax, ma gis muy changé. Xam nga li ma la, parce que ñoom xam nañ ma.
Non, li tax sax ma indiwaat wax boobu, c'est juste pour ñu continuer ci lancé bi ñu nekkoon ci Tapha, ci bañkat bi, comprendre nga, ak ci jafe-jafe yi nga xamante ni commencé nga koo dund ci làmb, parce que jafe-jafe buñ ko waxee rek mooy defet am na. Léegi Mame Balla, nga daanu, après mu demee?
Waaw, après mu metti.
Lu stop.
Ma dem bëre ji, ma dem entraîné waat, ma bëre contre Aliou Seye Junior, ma am ndam si moom par recours, parce que dama ko daan, arbitre yi ne bon gisuñu ko, ma def recours, ñu jox ma victoire. Boobu bi ma jógee ci combat boobu, ci laa bëre Ada Fass, bëre combat boobu daanu.
Bëre Ada Fass mu nekkoon genre combat boo xamante ne ku ci daan rek moom dafa war a jóge ci niveau bi dem ci beneen.
Waaw.
Daanaka lépp man maa ak yow ñoo ko doxandoo, ñoo ko sax waxaaleendoo su ma juumul. Mu nekkoon combat bu am solo te Tapha Mbeur des fois dafay am combat yu muy perte, da koy tardeel ci carrière.
Dafay metti, mais tamit dafa am loo xam ne des fois di nga toll fenn si làmb, day xaw a manqué tuuti taxaw ak li ma la wax, manqué réalité boo xam te ni am na réalité bu si am boo xam ne manqué na ma si benn côté. Benn côté ngay bëre mbër boo xam te ne amaan na côté bi mu dëkkee dëkku làmb la. Waaw, mu ëppoon soutien ba si biir làmb ji sax. Famille làmb da ngay sentir ni moom moo ëpp, moom lañ gën a taxaw ko yow.
Moom lañ gën a jox.
Waaw, moom lañ jox boobu. Da ngay gis ni voilà, famille làmb am na nu mu demee quoi. Mais da ngay jàpp ni làmb loolu mënoon na féete sama côté. Donc su féetee si côté koneen tey, da ngay xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, nga santaatee ko Yàlla pare rek ni man suivre ma benn combat, carrière laay suivre. Te carrière bi damaa bëgg réussir. Réussir bi mooy am si li si sunuy mag am wala ñu am lu ko ëpp. Ma dem defaraat sama bopp, entraîné wu.
Daanoo boobu, après nga gën a defaruwaat.
Ma dem entraîné jiwaat, jëlaat combat ci même semaine.
Ko jël?
Contre Liss Ndiago. Ma bëre ñëw, xam nga, parce que boobu comme da nga am défaite, nit ñi dañuy jàpp ni voilà, kon na bëre booy diw peut-être peut-être. Xam nga sénégalais boo amee défaite day fàtte sa qualité. Te man combat bi ma ñàkk, man xam naa ni max mbër mi bu ñu yóbbu woon géej teg nu foofa, non, du demee noonu. Parce que réalité làmb jour boobu dama ko gis de carrément. Làmb joo xam te ni yow ay ñoom Ibou Ndiaye Obali nga naan contactal, Ibou Ndiaye moo doon jàppale contact, dañuy bëre ba dugg ci ndox mi, nga ñëw ci làmb ji xeexoo bëre woo, dañoo daal sa kaw rek nga tëdd. Tu n'as rien compris. Mais ma dem rek ne voilà, xëy na lii nii yëpp damaa nekk di jàng.
Ci carrière bi la.
Waaw, damaa nekk di jàng. Comme da ngay nekk di jàng, da ngay subir. Li ngay subir moo lay servir leçon. Ma gérer dem përiwaat, jëlaat liis bëri am si moom ndam. Xam nga, ma gis ni nag waaw, làmb carrière la, du benn combat.
Làmb carrière la nag. Nga jël Liss, du Liss nga mujjee bëre après Gamou Gueye?
Après ma bëree Gamou Gueye.
Nga jël Gamou Gueye, Mu nekkaatoon tamit aussi beneen étape boo xamante ni wala beneen niveau boo xamante ni waroon nga ko duggaat ci làmb. Nekkoon niveau bu am solo parce que étape niveau bi nga tolloon ak niveau bi Gamou Gueye tolloon du benn. Nga bëre fa bëre bu am solo, mais nga ñàkk combat bi.
Waaw, par décision arbitre.
Ñàkk combat bi Décision arbitre. Man maay reporté combat bi. Man Tapha Mbeur daf ñoo yab, indiwu fi doole, indiwu fi dara. Ñoo di bëre Gamou Gueye.
Non, combat boobu moom indi naa doole. Li ma indi kay mooy diis ba ëpp. Sama réaction dafa yéex, samay action dafa diib, parce que dama si jël poids boo xam te ni jour combat boobu laa koy doog a am.
Pourquoi ngay jël poids? Xanaa tu n'es pas avec un coach professionnel?
Non, si. Donc li nga chargé sa yaram, xam nga tey bu doon physique bi, maanaam da nga concentré physique bi, da nga ko ëppal, da ngay jeex. Parce que man mosuma jël poids, mais boobu din yi ñu topp musculation bi, xam la. Borom yax lañ nekk, ñu mbër mu gàtt wala mbër mu tuuti. Donc da ngay diis, mais doo ko comprendre. Bi nga demee ba ci biir contact yi si ngay sentir ni man mii damaa diis. Mais làmb chaque jour.
Kon di nga préparé wu ñëw ci géew bi juum.
Di nga xam ne préparation bi lii moo si manqué.
Contre Ada Fass, est-ce que loolu dalu la? Parce que Ada Fass, tu étais trop physique, Tapha.
Non, non. Waaw, contre boo combat boobu damaa physique de trop. Parce que boobu tamit
bi ma la gisee Fall, bi ma lay jël si fii caas, man caas ci ma gis dafa wow.
Dama caas boobu laa jël gii boobu ni ma caasee dama am doole, maa ngi arraché 120 kilos.
Violence bi commencé waat na.
Waaw, noonu la demee, très violence boobu maa ngi arraché ay 120 kilos, arraché laa la wax di ko épaule, mais amoo masse. C'est que sénégalais ñoom dañuy foog ni masse moom mooy entraînement. Waaw, mais tamit làmb benn côté mbër dina xaw a am tuuti laf. Diis ba du nga xam te ni duñ la mën a manipuler. Loolu tamit da siy joué. Mais combat li ma si tërën dafa bëri ba dafa ëpp, ba si làmb ji dama sonn.
Ok, léegi combat yooyu nga génn ci boobu ba dem ci Gamou Gueye. Ok, nga dem ci Gamou Gueye bëreeg moom ba pare, Covid 19 ñëw. Ah, après Covid 19 ñëw, jafe-jafe tàmbalee am ci làmb ji. Bu Covid 19 ñëwee, ci diggante bi mu amoon benn doomu Sénégal bu am taxawaay bu mu am solo ci Sénégal, amoon taxawaay boo xam ne mu ngi doon dénoncer ay mbir yu amul ci réew mi. Bi ñu koy dénoncer, ñu dem ba en 2021 affaire ba yokku, mu am lu ñu ko jiiñ digganteem ak beneen doomu réew mi bu jigéen. Mu mel ni daa amoon parparloo wala mu mel ni daa amoon noo xam ne taxawaay bu ci yoon amoon, taxawaay bu doy waar amoon, jeunesse bi ñu bari jëloon ci ay position. Ñu gisoon la nga nekk ci làmb, mais ñu gisoon Tapha Mbeur jël position. Pourquoi jël position? Déjà xam nañ sa turandoo bañkat la, doon nga bañ bi, mais pourquoi jël position ci période boobu quoi? Jël position nangoo taxaw ni waa ji nii liñ koy jiiñ def ko, te Sénégal waxatuñ sax waxu liñ koy jiiñ, mais dañoo war a changer li fi nekk. Nga gis beneen taxawaay, may gis beneen nit, lan la? Pourquoi après nga dem ci niveau boobu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun ay jàmbaar lañ, ay doomu jàmbaar lañ. Sama yaay dama koy wax, nee na gaynde du jur muus.
Bu ko juree da koy lekkaat ci saa.
Da koy lekkaat ci saasi. Te man ñun ay saalum saalum lañ, ay bañkat lañ mës a doon. Te sama turandoo bañkat la. Te li ma la wax, fi ma jaar ci àdduna dafa tax ba yu bari yu bari mënatuma ko nangu. Parce que ñun dañoo dund, waaw, dañoo dund lu metti. Parce que tey boo xoolee ñu si bëri nag taxawuñ taxawaay bi ma taxawee, mais am na 1000 jeunes yoo xam tamit taxaw nañ comme ni ma taxawee. Mais ñooñu boo xoolee, soo xoolee même personne yi rek lay doon.
Dëgg la.
Dafa am loo xam dañ ko gis, dund ko, am ay xarit, dund ay jafe-jafe si àdduna, te loolu war a jeex. Ñun suñu papa yi ba léegi dañuy daw, suñu yaay yi ba léegi dañuy daw, te bu jamono neexoon ñoom dañuy noppalu. Heure bi seeni doom yi jël nañ relève yi bu yàgg. Koñ sax da nga fay dugg, benn grand jugee kaaw nekk star si koñ bi, parce que dañoo am complexe d'infériorité. Lan moo ko waral? Mooy dañoo sonn. Yaa ngi yàkkamti grand bi comme kaaw la jugee, grand bi bu la mayee 50 000 yow da ngay barde, te 50 000 yow waratul woon doon dara ci booy ndaw yi ma xam la ak ay ponkalum jëm. Donc loolu buy am nga ngay gis ni ma la sam waay sa gars yi 80% bi ñi seen liggéey yàqu na, ñiy joobuñu. Yaa ngi dégg, yow li ngay am si làmb du fekkante. Combat bii li nga si am, waxuma la balaa avance di ñëw de, boo boolee une semaine, 2 semaines, buñ la ko laajaatee mënoo ci génnee juróomi dërëm. Ñu gis benn gor, benn jàmbaar taxaw ne loolu tegal ñu projet boo xam te ne ñun waxuñu la ñun, mais suñu sët sax dañ ci nar a gis seen bopp.
Au début, est-ce que tu avais compris le projet?
Bon, looy gën a dem di gën a comprendre projet bi, parce que tey dëgg moom ñaari dëgg mënul am, benn dëgg rek moo mën a am. Am na looy gis di ko topp di ko jàng, nga gis après Li ko gars yi di jéem a mooy li nga wax noonu, ay ndëgg sërëx, ëffal ak jigéen, yenn détails yi nga xam ne kii nii. Kon fi gars yi jëm ak moom mooy bu fexee ba nit ñi comprendre ñi ñuy nax nii, dañuy am problème. Waaw, parce que ñun Yàlla dimbali nañu, dañuy yónni suñu xel. Waaw, dañuy yónni suñu xel. Mooy toog nag commencé chaque guddi, man waa ji laay teg, waa ji laay topp.
Moom ngay déglu.
Waa ji laay teg, waa ji laay topp. Sonko laay teg, Sonko laay topp. Man damaa dem ba benn moment ma ne lii nii ku ci bokk Yàlla dalaa jox mission. Man li ma ci dugg, li ma yëkkati forgé ma ba ma dugg ci xeex, man si boppam sax damay toog di ko xalaat. Su ma nit di wax naan ma yow ci li nga nekk nii da ngay yàq sa avenir, da ngay nangam, day mel ni daa am lu ma dugg, damay mer sur le coup. Taaj nañ sama yaay, taaj nañ sama papa, taaj nañ kuñ jàpp ni dama laa rus, taaj nañ kuñ jàpp ni soo ma waxee léegi ma génn ci léegi. Mais amul doomu aadama buy wax balaa ngay wax nekkuma di raf pour xamal la ni li ngay wax nii xalaatuma xaa def, parce que jàpp naa ni man sama koñ ñi fi nekk liggéeyuñu, mënu ma leen a compter. Te man sama kàddu gi ma am, ñoom ñoo ma yokk teg loxo ba ma yegg foofu, ba su ma waxee ñu déglu ma. Kon tey man lan laa war a doon mooy porteur de voix pour ñoom.
La voix des sans voix.
Kon ñoom am na si ñu nga xamante ni dañ koy dund di gis métti métti yi, mais suñ demoon ci site internet wala ci télé wax, kenn du leen déglu. Donc xamuñu leen. Léegi ñu am benn Tapha Mbeur bu nga xamante ne ñun ñoo ko daan ko yóbbu mbapat, ñoo ko yóbbu arène, ñoo ànd ak moom ba Tapha Mbeur siiw. Kon tey suñuy message, lu tax Tapha Mbeur mënu ko porter di ko jàllale? Man xaaruma ñu wax ma ko, ma xam ni man lii mooy sama rôle, ma dugg ci di défendre président Ousmane Sonko ba pare di défendre jeunesse.
Période boobu dafa défendre président Ousmane Sonko ak défendre jeunesse bi risque la woon.
Risque bu mag bu metti, parce que tey nit sama grand Nabila bu ñoom Ron, ñoom Cheikh Bambara, benn grand benn pa ndeysaan douanier la mi côté Colobane, nee na comme xam naa Nabila booy bi booyam la, dinaa fexe Nabila woon ma booy bi ma wax ak moom. Donc pa bi woo na ma, waxtaan ak man, gëwët ma, ne ma yow da ngay jéem a waxtaan ak ñii ñu jox la li nga soxla nga dem nga def naan munoo xeex ak état, munoo nangam. Ma ne ko père maa ngi tuub, mais li ngay wax nii ma du ma ko def, gisuma lu ko lu ma koy def loo, gisuma lu ko jar te du ma ko mës a nangu. Bi ma ci jugee keneen meneen manager bu mag moo nga xam te ni am na promoteur moom moo leen di taxawalal ay journée, mu woo ma ne ma dama bëgg dox sa diggante yow ak waa APR yi nekk parcelle. Xam nga Amadou Ba fii la dëkk, Pape Malick Ndour, ñoom ñëpp fi lañ ne di politique, yéen a sekk jàmm. Ma ne ko non, maa ngi ñoom jotee wuñu de, dañoo bokkul ay position.
Bokkuñu bëgg-bëgg.
Waaw, bokkuñu position. Mu ne ma du loolu, ñun dañ laa bëgg a tëgg, mais ñun xam nga ne duñ jël suñu làmb di ko tuddee opposition, te buñ ko jëlee duñ ko jël tuddee ko benn ministre booy ñëw fa di sonkoriser làmb ji, bu boobaa mën nañu koñe sax si sponsor. Ma ne ko mais loolu c'est pas difficile, ngeen bañ ma tëggal, yàquma seen liggéey, waaye lii tax ma génn si lii pour ngeen tëggal ma laa manul.
Mais yow ñun suñu biir kër, man ak sama ay yenn nit yoo xam bokk ñu woon position. Waaw, ñi ngi fii da ngay def sorti génn sax ñu ne xool ko dof la.
Waaw, donc ñu bugg yow bokkoo leen benn kër, ngeen bokk parcelle kase.
Dëgg la.
Ñu far foofu ngay ñëw di fa far, mais man dama am conviction, dama am gëm-gëm, dama am ay principe, dama am xel, damay xool li ma gëm ma ànd ci loolu. Métti woon na trop Mamadou Mbaye, dama daan def émission ci biir xeex bi ne nit ki bul ko dugal, may ma ba ma sori ci guddi gi ma jël oto, dama daan jël sama jabar dugal ci bis dem ba Vélingara toog fa nekk dugalal émission bi, mu dugal ma fay sama connexion yi, ma génnee sama puce bi def ut benn simple di ko fa roof. Léegi su may génn Dakar damay roccee puce bi Dakar.
Waaw, ndax day foofu la lii bi di am.
Ma roccee puce bi Dakar téye ko, bu ma demee ba sori roof puce bi si simple bi. Toog ab diir, am na benn moment Vélingara fi ma newoon sax gars yi commencé nañ ma xàmme ay Tapha Mbeur bi, Tapha Mbeur, ma bañ ñu xam ne sax maay fi. Côté Vélingara am na fooy duggee Gambie, côté Basse xaw ma noonu, ma jaar noonu jël ay Jakarta, jël benn Jakarta, jël sama jabar benn Jakarta, dugg Diabugu, benn dëkk la bu nekk Gambie dëkk.
Wax ni du dëgg waaye.
Billahi lazi su amul yàlla naa génn oto yéeg sama kaw ma dee. Diabugu dëkk saraxule bi ma dem, benn nit laa dajal bu nga xamante ni day for tuuti si olof. Kooku noonu moomu mujj jël ma gàllem di ma ñu may tibal añ, mais lekk bi manuma ko lekk parce que ñoom ay saraxule lañ, dégguñu sax olof. Façon togg nii da ngay dugg si bitik, da ngay gis fii ay 14 bagages, bitik boo xam ne amul dara. Tàppala pala
am yëpp métit bi am fii moo waral loolu.
Moo tax ma dem parce que damay toog fii, damay toog su ma nekkee ba fële gars yi woo ma ne ma am na ñuy laajte fii Tapha fa lay fréquenté. Damay ñëw ñu naan ma am na ay oto yu ay pick-up yu fi ñëwoon doon la seet, am na ay nangam.
Façon tentative bu nekk. Man am na benn moment avant may Avant may commencé di génn, di jël ay oto di génn town, dafa am pick-up boo xam ne dama daan topp benn pick-up AD yoo xam boo xam te ne vitre yi c'est teinté.
Topp ñu la. Pick-up bu weex.
Pick-up genre gris la.
Gris, waaw, man ne bu ñuul laa woon.
Gris xaw ma beige. Xoolal, barki Seydina Mohamed, benn instant sax, benn instant nit nee na ma yow, xoolal, benn instant nit nee na ma yow, pick-up bi su demoon ba benn moment mu wàccee vitre am dóor la bal, kan mooy xam kan moom
Mais pardon, ñun li ñu doon def noonu wala yow sax li nga doon def, man bokkuma.
Ñun ñëpp la, ndax yow yaa woon ci raag bi.
Du woon lii, du woon xaru, parce que tout moo bi laa dégg fii, du woon xaru d'une part.
Benn côté, mais problème mooy ki ci biti da koy gisee xaru, mais man nee naa la dafa mel ni Yàlla bu la dugalee ci mission da lay sol dara. Dama toog ba benn, du ma toog ba tiit wala ba raf. Dem naa ba ay weer nag entraîné tuma, bërëb yu ma doon entraîné wóolootuma fa dem.
Bon, léegi ñu dugg ci làmb ji. Léegi nag bàyyi nañu wax Sonko, Diomaye, ñoom ñëpp fële. Léegi làmb ji, Mor Kankang.
Te jëluñu ko rek pour yaafus wala dara, dañ ko jël pour daan ko dem suñu yoon. C'est parce que toog nañ année boo xamante ni bëriwuñu, gars yi nangu ñu tëggal.
Bon, toogaay bi commencé na compliqué, commencé na metti, parce que benn source boobu rek la ñu am. Ñu jox ma ko muy mbër, dafay preuve am di champion. Ñu ma ko proposé, ma ne leen su ngeen paree rek pare naa.
Tapha xam na bu baax fu mu jógee ak fu mu jëm. Mor Kankang dafa am fi ñu jógee moo tax ñu di ko jël, mais wallahi làmb boole wuñu.
Donte champion la, ndaanaan la, cër bi mu moom jox naa ko ba mat sëkk, waaye tereewu ma nelaw waaw. Waaw, bon, mais bëriwul ak ku munul bëre, day bëre ku mën bëre comme moom, bëgg affaire bi, ñeme na ko, lépp lu muy soxla si mbër moo ngi ci moom. Waaw, wala nu ko raw, parce que lépp lu
Élection yi, politique bi dérangé wu la woon?
Dérangé wu ma, parce que benn moment bi gars yi jàppee première élection yi ba aj ka ci laa demoon Maroc, toog fa pour concentrer wu, di entraîner, di entraîner bañ jàppaat datu élection, ma wàccee sama billet, ñibbi si voté, nekkaat ci entraînement yi.
Kon bi nga nekkee Maroc yaa ngi doon préparé bu baax.
Parce que boobu bugguma woon après, comme li ma la doon wax, xam nga mun naa préparer combat ba si digg bi ñu ne jàpp nañ ko wala quelque chose du genre, te yooyu noonu tardement rek lay jur. Ma jàpp ni fii manuma fi concentré, parce que yenn saal yi sax sama xel du si dal, géej ak fu nekk sama, waaw, sama xel du si dal. Ma ne pour ma concentré wu, ma nekk fenn di xalaat à tout moment lii mën na xew, bàyyi ma dem. Le temps affaire yi changé, comme des na combat bi, bu affaire yi oyofee ma ñibbi si waat. Loolu moo taxoon ma dem concentré wu, parce que moment boobu liñ soxla woon ñun ci jeunesse bi su bëri def nañ ko, li ñu waroon wax wax nañ ko, li ñu bëggoon jeunesse bi comprendre, comprendre nañ ko. Li ci desoon mooy après élection yi bu ñu jàppee date, ñun ñu ñëw sensibiliser que li ñu bëgg mooy taux de participation ci vote yi yokku, ku ci xam te ne am nga pièce demal voter.
Ok, ñu génn si loolu ba tey, Mor Kankang, Tapha Mbeur, Kankang adversaire la de.
Waaw, lamb ji kenn amatul cuune. Lamb ji booy am deux combats sax, boo leen xoolee léegi dañuy bëre ba sa xol bi sedd, mais lamb moom boo ko foowee am ay ndaanaan sa koñ, parce que yaakaar naa ni ñi fi nekk Parcelle dàqu leen bëre.
Voyagé nga mu voyagé, indaale nga ko doole de.
Waaw, parce que loolu laa bëgg, ñaanuma Yàlla di bëre mbër ñu ne kii ne Tapha ko mën, amul doole. Maa bëgg ma ñëw ñu ne ah, ñaari mbër yi ay naataangoo lañ.
Mor Kankang bëreem teg teggi la de.
Waaw, amul solo. Ñun ci taat tefes gi lañ génn. Ñun fii da ngay génn jéggi 19 kon ñoom Papa Sow wàcc géej. Ñun tànku neen sax lañ daan demee géej. Donc mbëri séeréer yi fii lañ daan contacté, mbëru koñ bi yëpp. Nee naa la làmb des fois day toll fu nga xamante ni comme liggéeyu nit ak liggéeyu kenn, des fois day jékki-jékki mel ne lu def benn baas nii, mais teewul say qualité mi ngi ci yow ba tey. Man boo laajee ko su mel ni ñoom Dame Sène, dañ lay wax Tapha Mbeur bëreegul.
Mor Kankang am na qualité yu la jaaxal yow?
Non, ndaanaan la, mais nee naa la terew ma nelaw, jaaxalu ma. Parce que Non, parce que damay contact ak ñu ko dàq bëre.
Bëreem jaaxal.
Moom damaa jàngooy bëre ci ñoo xamante ni ñooñu dañ ko jàq, dañ ko dàq bëre. Façon bëre bi mu yor mën nañ ko ci tibbal may ko. Donc du ma ko minimiser.
Ñun moom dañuy ne Tapha ku mënul daan si làmb rek war na mën a tekk ngembam. Te gëm naa ne bu demee ba am lu muy sóor si Mor Kankang wala ñuy toog di xool ni Tapha mi parewul pour daan Mor Kankang, wax dëgg fa Yàlla moom dinañ ko tekkiloo ngembam aussi, ñun tamit dinañ toog suñu kër.
Gënuma kaa nekk champion, Mais terew ma nelaw.
Tere Mor Kankang terew laa nelaw. Waaw, ñett wax nga wax boobu ñetti yoon, Mor Kankang terew maa nelaw.
Manu ko sax, manuma tere nelaw.
Mun laa tere nelaw. Tapha, Mor Kankang nee na combat bi boo leen bëree moo dàq bëree, boo leen xeexee moo la dàq xeex. Nee na combat bi amoo ci benn chance.
Waaw, loolu waxu mbër la. Yow yàgg nga seetaan signature mbër yi. Yow ki ngay jàkkaar lool nga entraîné mu entraîné, nga ne amul sens ci làmb ji. Wax pour sa supporter yi ne ah, suñu mbër bi moom macha Allah la rek, mais yow xam nga ne bu tëddee ba biir ba diggu guddeem xam na ne am na combat, te mënu ko xam nii parce que arbitre sifflé gul.
Waaye lu ñuy bëree, lu ñuy def stade, xeex, làmb, barke Mahamad, Mor Kankang duñ taxaw moom bu neexee suñu borom.
Bu arbitre sifflé dina comprendre.
Yow Mor Kankang, bu ñu leen tegaloon tey jii 10 000 francs, ñu ne leen pour trois combats, ku daan deux yi jël.
10 000 francs sax dafa ndaw. Suñu ëffaloon teg paquetu biscuit, ku daan lekk benn, moom du lekk ba paquet bi jeex.
Voilà, jënd ma paquet biscuit booy, may leen ma fukki dërëm, jënd ma paquetu biscuit booy, jàpp leen si ñu xool ñaata biscuit a nekk ci paquet bi.
Yàlla jarul, dama jënd biscuit. Kii dafa neex rek Modou Mbaye, mais xam na ni sax liñ koy wax noonu la demee. Bëgg na gars yi nii mu xam nga mu rëb mu neex, mais moo la gën a xam ni cin bokkul safin quoi. Bu cin bokkoon safin, doo ma yàkkal, du ma la yàkkal. Ku ne da ngay yem ci sa cin quoi. Soo gisee ñu yàkkalante, cin yi dafa gën a neexante. Da ngay dégg ñu naan la ceebu Ndar, xam nga ay ceebu loo jënd bis ko yaa doy war.
Un, deux, trois, Cinq, huit,
Bismillah. Un, deux, trois, quatre,
quatre,
cinq, six, sept, huit,
Ñu pause ci huitième combat.
Neuf,
Kon yow da nga ko xam ne huit combat noonu nga yaa ko mën nii.
10.
10 fa nga taxawee.
Yàlla xam na loolu. Mosoo xam loolu yow, mosoo xam loolu.
Tapha, Mor Kankang ak man déjà bi damaa seetaan bëre Mor Kankang boo xam ne day jàpp, day def appel fii te du bëree foofu, fee lay bëree.
Loolu du dara mbër, loolu du dara. Ñun xam nañ ni muy bëre.
Yow 10 combat nga bëree Mor Kankang yi nga ne du lekk benn biscuit.
Waxuma 10 combat de, paquet de biscuit bu ñu ko jëndee, ku daan lekk benn. Ngeen di bëriwaat, daanaan nga ñëw lekk benn, maanaam paquet bi ba mu jeex moom du lekk.
Mais Tapha, loolu ci lan la, ci lan nga ko teg? Tapha, yow dàq ko bëre Mor Kankang, dàq ko bëre.
Yàlla xam na ni maa ko dàq bëre, maa ko dàq bëre fuuf, maa ko dàq xeex.
Yow ëppoo doole Mor Kankang, ëpp doole.
Maa ko ëpp doole fuuf, yax yi du benn. Waxuma la ëpp maas de, waxuma la ëpp maas de, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko gën a ñeme. Bu làmb waxoon dëgg moom duñ bëre nii. Waaw, boo jëlee samay combat, jël ay combat am, nga xam ni ñeme yi sax du benn. Musul xeex si làmb, kon ñeme du ma ko weranteeg moom. Bu dee bëre, bu ñu wuree moom dina comprendre. Bële demi flexion yooyu, rotation yooyu yëpp, d'accord, moom la am si làmb, mais loolu terew ma nelaw parce que dama am ñu ko dàq bët, dàq ko flexionné. Moo tax ma ne la moom terew ma nelaw. Ndam Yàllaa ko yor, Yàlla na ma Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla ànd ak man. Waaye bu dee bëri rek mooy maye ndam, entraînement ak xeex, man damay am ndam. Moor, da ngay nax sa bopp. Santuma la bëre, santuma la xeex. Bu arbitre sifflé, dëggalal sa bopp kese laa la sant.
Man dëggal sama bopp ci lañ ma xamee ci làmb.
Xamee wu la.
Sama bopp a tax ma jël.
Daw di yooru la la xamee. Musoo dëggal sa bopp, suul say tànk. Te man nag xaaruma si yow bëri, xaaruma si yow xeex. Li fay am man maa koy def.
Yow lan nga mën a def ci sama combat?
Dama lay duma, dama lay daan.
Tapha Mbeur, loolu waxu mbër la.
Buñ eggee ci géew bi di nga xam ba xam li may wax waxu mbër la wala waxu wax lu ma neex la. Boo seetloo boobu ba léegi sama wax si yow bariwul parce que daa am lu ma bëgg a wane ci yow. Nañu Yàlla may talak fekkee, incha Allah ba bis ba.
Merci, pare nañ, jeex na, émission bi jeex na.
I love you.
I love you too.